Kii di rafetlu ànd bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seen kon ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, Ama Baldé mi ngi indi kon ay leeral, xëy na taxaw ci kanamu baar bi gannaaw coow li mu sekkoon ak benn policier fii ñu jiñoon ko ay dóor, ñu mujj ko toppee fitnaal ko ak it lu soxal buuxante. Alioune Ndoye moom suba lay wuy ji sûreté urbaine loolee gannaaw plainte boo xamante ni tukkee na ci marchand ambulant yi, ay naataango meram yëkki ci seen kaddu. Ñenn ñi nag ña ci ëpp nañu ko gisee moo di complot la ñu gis ak it lu soxal intimidation, jéem ko xoqatal. Fas nañu ko yéene nag taxaw waxtu woowu. Jaaykat ya nekkoon ca Petersen ñoom joxaat nañu leen autorisation, nee nañu mën a nañ faa tegati seen i taabal ba tabaski, waaye ñoom seen xel ca la mu ne moo di lakk ga nga xamante ni moom moo yóbbu woon seen alal, njoxtuñu sax ni danañu leen fay. Loole lépp nag ak it meneen ponk danañu ci waxtaane ak suñu gante ji maître Mame Adama Gueye la ñuy dalal, mu bokk ci plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Maître, ñu lay nuyu.
Ngoné, maa ngi lay fay di nuyu téléspectateurs yi.
Di rafetlu kon sa teewaay. Incha allah dinañ waxtaan ci biir xibaar yi ci lu toll ci 19 député yi saisir conseil constitutionnel gannaaw coow la woon ci assemblée ba ñuy voté ngir soppi règlement intérieur pencu ndaw réew mi. Waaye it danañu àddu ci li nga xamante ni xew na ci mairie maire Alioune Ndoye. Loolee ci njeextalu xibaar yi lay doon. Dinañu ci toftal lu soxal kon dossier bi jagleel ko tey ji mbirum fëgg jaay marché Colobane. Doxantu nañu fa ak yenn ñu doon wax ni tere nañ ko, loole lépp lu mu mën a jur. Ñenn ñi moom ñi ngi ci njaay mi ba tey ji, ndem sax jàpp nañu ni concurrence bi tar na. Ponk yaa nga kon nis tuut ñu yaatal ko. Mbokk yi, dellu di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dañuy daal di jubali kon tribunal, ndax moom moomee xëy nañu wóolu ko mu janoo ak juge bi ngir daal di indi leeral ci jëfam ji. Ayu bés bële la woon Ama Baldé kon ma nga xëy taxaw ca baar ba boobaak léegi nag la mu fa jot a yëkkati ci kaddu dañ fay fekki suñu ndaw Adiya Talla, moom moo ñu koy toppal. Adiya, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ngoné Gor. Waaw Ngoné, li ñu mën a wax rek mooy que ni Ama Baldé bu mu taxawee ci baar bi moom ak ki nga xamante ne mooy partie civile bi di Barka Ngom, daanaka yàggul. Mooy li ñu mën a nemmeeku rek mooy que laata ñu fay jóge ci kaw baar bi, joxante loxo la ko mujjee am. Ama daal di baalu ak ci li xewoon, mu jéggalu ko kii di Barka Ngom. Fu ñu toll nii nag ñoo ngi ci plaidoirie yi. Avocat partie civile bi plaidé na, ñoom lu ñuy laaj rek mooy franc symbolique ngir Ama Baldé fay leen ko ak li nga xamante ne mooy caution partie civile déposé woon nañ ko pour ñu rembourser leen ko. Après kii di procureur bi moo jëloon kàddu, moom nag moo nekk ci réquisitoire am, wante waxagul léegi ba léegi ba réquisitoire la am. Agent judiciaire de l'État tamit bu mu jëlee kaddu, moom leçon de morale la joxe Ama Baldé. Nee na tamit mu ngi am yaakaar rek Ama bu génnee ci procès bi dina dekk ki nga xamante ne mooy ambassadeur de la paix, ambassadeur de la non violence. Mooy fi mu def nii nag mooy avocat wu ñii di layal Ama Baldé, ñoom la ñuy xaar rek ñu plaider. Wante daal li ñu fi nemmeeku daal ci procès bi tey, am nañu yaakaar ni que Ama Baldé dinañ ko bàyyi, ndaxte ñoom ñëpp amul kenn ku ci requérir li nga xamante ne mooy emprisonnement. Donc ambiance bi daal c'était ni ñu koy waxee ambiance bon enfant la woon. Laata nag procès bii di commencé, bi ñu woowee Ama Baldé ci kaw baar bi, maître El Hadj Diouf xaw na yéetal mbir mi tuuti. Xam nga rek li ñuy wax article 116, mooy maître Baro bii di lawal partie civile bi moo ko convoqué. Dafa ne rek article 116 dafa nekk nga nekk député, nekk tamit avocat, waroo plaider contre l'état du Sénégal, parce que dañu jàpp ni kii di partie civile bi di policier bi Barka Ngom, moom dafa représenté état, membre état la, te agent judiciaire état bi tamit état moo ko fi tax a jóg. Donc maître El Hadj Diouf bi ñu convoqué article boobu, maître El Hadj Diouf moom moo jël décision génn ci procès bi, nee na retiré wu na ci dossier bi nga xamante ne mooy dossier Ama Baldé. Kon daal loolu lañ fi nemmeeku. Salle bi nag mu ngi fees dell ak ay am di jàmm Ama Baldé ak ay mbër ak ñi nga xamante ni tamit dañuy ñëw di seetaan. Donc daal ñoo ngi xaar réquisitoire procureur bi, bu jeexee avocat yi di layal Ama Baldé ñooy jël kaddu, ci lay mbir mi di jeex. Ñu wante daal ñoo ngi am yaakaar que Ama Baldé moom dinañ ko bàyyi tey ci ko.
Ak.
Ñu koy gërëm di ko sant ni mu ko waxee, ñi ngi xaar fàttali na yu bés ba les juge bi da ko bañaloon liberté provisoire ndax kii la yool takk der bi moom moo sàkkoon ñu renvoyé dossier bi ngir daal mu gën a miinanteeg la ñu bind ci këyit yooyu. Leneen loo xamante ni dàq nañu ko mu di kon procès Tamsir Jupiter Ndiaye, moom yóbbu nañu ko ba 21 ci weeru juillet. Yegg si ci mbir yi Alioune Ndoye moom dana wuy ji sûreté urbaine suba nag la ñu ko xamle gannaaw plainte boo xamante ni tukki na ci ñi di marchand ambulant yi. Ñoom maire yi nag yëkkati seen i kaddu naqarlu complot boo xamante ni gis nañu ko jëmale ci seen naataango bu Dakar Plateau. Convocation Alioune Ndoye boobee ci sûreté urbaine, maire bu demee ni Jean-Baptiste Diouf bu Grand Dakar nee na moom li lépp ngir jéem a xoqatal ko la. Dinañu ko déglu kon du ñàkk xëy na laata xibaar yi di jeex. Petersen googe nag commerçant yi nga xamante ni ñoo ko kalaame fa la ñu nekk, mayaat nañu leen sax ñoom ambulant yi ñu lalaat seen i taabal ba tabaski, waaye la fa xewoon jënul ci xel yi. Reportage Maymouna Ndiaye.
Ci mbedd bi yépp jaaykat yi daal di fii lal seen taabal. Petersen daal di dellu na mu meloon gannaaw si lakk ga fa amoon ba ñenn ci jaaykat yi ñu tere leen ñu daal di lal.
Ñëw nañ ñu lijjanti waat, ñu ne ñu nañ daajaat taabalay lal, mais boobu ba léegi avant ñuy um koor la quoi. Après diggante bi ñuy daaj ba pare nag, après ci la koor gi ñëwee sunu wet quoi. Mais boobu vraiment ba léegi bañ daajee ba léegi moom vraiment affaire yi moom doxul moom.
Petersen daal di xumbaat, wante terewul liggéey bi dafa taggatémbe bu ñu sukkandikoo ci Bigué Mbaye.
Biñ fi ñëwee barki dem de nee nañ nañ doog mën nañoo bàyyi ba fekk tabaski ga te ñu dem bind ji place yi ñu fi bàyyi woon. Loolu lañ wax, nañ dem bind ji ci place yi te nañ liggéey ba fekk tabaski ga, ndax fi mu nekk nii ñëpp ay responsabilité lañ, ay borom kër lañu. Buñ ñu fi dalee di yëkkati lalaatuñu, duñu amaat dara.
Mu mel ni fi Bigué daanelee la Cheikh Diouf daal di yëkkatee. Moom nag nee na lakk googule du ko gaaw fàtte, bañ na ko sax ba tey jii la doog a liggéeyaat.
Tey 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 laa commencé lal tey, mais amoo foo jëm. Bind nañ quoi, bind nañ ngir bëgg noo fay, mais man xam naa duñu fay, mais parce que xam naa loolu, parce que benn boo xoolee borom magasin ñoom mën na leen fay, mais ñun duñu fay, parce que boo xee ñu ne fi ngeen nekk nii baaxut.
Diggante mairie bu Plateau ak jaaykat yi nga xam ne ñoo nekk ci Petersen nag, seen jàppal bàyyil bi am na ay semaine. Commerçant yi ne yëg nañu ko bu baax. Fi mu toll nii diisoo nañu ba am lu ñu bëgg. Laata nag fi léegi tabaski bi di weesu, ñuy xool nag ndax dinañu wéyalaat seen liggéey.
Loolee ñu ko wóolu nag ca sûreté urbaine niñ leen ko waxee, moom maire bu Grand Dakar Jean-Baptiste Diouf wax na ci bu yenn ci naataangoom gisee complot, moom xoqatal la gis jëmale ci maire Alioune Ndoye. Ñu teewlu kàddu yi mu dénk Maimouna Ndiaye.
Ñun mënuñu nangu loolu parce que Alioune Ndoye maire la, dañ ko fal. Biñ ko falee dafa am ay responsabilités yi nga xam ne loi bi moo ko jox. Loi bi moo ko ne lii mën na ko def, lii liggéeyam la. Waaye mënuñu nag nit ki di def liggéeyam ba pare ñoo xam ne ay samba boy lañu ñëw bugg créer ay situation yoo xam ne après sunu waa ji dañ koy kii. Mais loolu dafay wàññi sax daraje maire, te dinañu dem ba bu ñu paasee maire yi dinañu attaquer ministre yi ba attaquer président. Ñooñu ñoom ñoo nekkul ci dëgg, parce que loi bi dafa ne ñun maire mën nañu fu ñu gis foo xam ne ñii amuñu droit toog foofu ñu dindi leen foofu. Mais ñooñu la ñu war a teg loxo. Li tax ñuy woo Alioune Ndoye, Alioune Ndoye waruñu ko woo. Moo tax ñun dinañu dem taxaw nag ak moom ci police ba xam itam lan moo fa am.
Maire Grand Dakar ngeen gis noonu Jean-Baptiste kon Diouf doon wax ci convocation Alioune Ndoye, daal di addu kon maître ci mbir mi laataa ñoo dikk ci beneen dossier bi. Mu mel ni coowu ambulant yi tey ji mi ngi jël beneen tournure, ndax maire boo xamante ni am leen ak ñoom suba mu di Alioune Ndoye fas yéene naa indi ay leeral fële ci sûreté urbaine. Ndax yow séntu woon nga xëy na évolution yi, parce que xëy na ambulant yi lañ daan jàpp ak yooyu du fi gulee, tey ji mu àgg bañ ciy convoqué ay maire?
Waaw, convocation boobu benn lu xaw a doy waar la, parce que maire autorité la. Balaa ñu koy convoqué war nañ ko seet bu baax a baax, parce que comme ni ko waxee maire Jean-Baptiste Diouf waxee léegi, waruñu sàppe autorité maire, parce que maire dañ ko délégué ay compétences yoo xam ne moom moo koy doxal ci turu état, war a defar liggéeyam. Bu nekkee ci liggéeyam ay jafe-jafe am si état sax daf ko war a taxaw ci liggéey bi, parce que loolu sax dafa am lu sew ci biir. Parce que boo gisee affaire ambulant, yenn saa yi da ngay gis maire bu jël ay responsabilités am, engagé ay action, Ñu dem ba ci biir, parce que maire amul police. Buñ ko police état jàppalewul du dem. Ñu seetlu de yenn saa yi day am ay yu sew ci biir. Yenn saa yi, parce que maire bu engagé une action te soxla force état, so état force bi ñëwul, maire bi lu mu bëgg du ko am, autorité am dina ko ñàkk te li mu bëgg du am. Donc dañ koy nasaxal. Loolu tamit lu doy dañu xaw a seetaan te damay yenn saa yi sax dafay am lu koy lal loo xam ne rafetul.
État yenn saa yi day seetaan ba situation bi àgg benn niveau.
Quelquefois, souvent day am politique politicienne. Mës nañ fi fàttaliku ko tangu Ablaye Wade ba gouverneur dégagé avenue Pompidou. Ay ministre am Ablaye ñoo wàcc si mbedd bi, ñëw ne ambulant yi Ablaye Wade dindiwu fi kenn, toog leen ngeen jaay. Donc dafa war a am benn cohérence, dafa war a am déggoo bu leer. État bi, maire bi, li mu décidé te lal ko si ay compétences am, état daf ko war a jàppale ci loolu. Ça ne veut pas dire nag que maire am na droit def lu ko neex, parce que on est dans
Ci wàllu, parce que ñoom dañ ne daf leen yàqal, taal seen ay magasin.
waaw.
Est-ce que ci yëkkati bi, parce que tam ñenn ñi dañ ciy tuumaal maire yi ndax dañuy seetaan ba mu xëy na neex leen wala ñu bëgg a xëy xëy changer, bëgg ñu jug commerçant itam xëy na loolu moo leen di naqari.
Mais loolu de toute façon ne bañ nekk ci dëgg, yàgg yàgg bañ a nekk ci dëgg joxewul droit. Nekk benn place te xam ne foofu du sa place, nga yàgg fa, taxul nga am droit toog foofu. Loolu la ñu war a leeral. Léegi effectivement maire bi, man Plateau laa dëkk. Plateau vraiment am na condition yu fa nekk yoo xam ne dafa xaw a doy waar. Mën nañ comprendre maire bi li muy liggéey, population yi la koy liggéeyal. Boo seetloo Plateau léegi, dëkk quartier bu amul trottoir la, kenn mënul dox, kenn mënul déplacer. Mbir yi compromis la war a nekk. Dañu war a respecter liberté du commerce, benn wàll la. Waaye liberté du commerce dafa war a respecter tamit règles yi, war a respecter liberté yeneen population yi, parce que ñëpp duñu commerçant. Loolu mooy problème bi. Mais li ma doon wax sànq mooy maire bi su fekkee ne dañ ko tooy, dañu ne daf leen yàqal, dañu war a nag balaa ñu koy convoqué ñu teg ko si lu wér a wér a wér, parce que convoqué maire du lu tuuti, parce que maire moom daanaka état la fa toogal. Donc loolu waaw.
Mu mel ni c'est une, comme on dit, c'est une affaire à suivre. Beneen boo xamante ni
Waaw, lu mat a topp la. Waaw, mais nañ si tey bu baax, parce que si processus boobu, parce que maire bi bu nekkee ci liggéeyam, war nañu seet bu baax balaa ñu koy convoqué fan, ndax liñ ko lal, fi ñu ko lal dëgër na.
leneen lu ngeen bëgg mettre ñu seet ko moo di la xew keroog ci Assemblée nationale bi ñuy voté charte wi soppi kon règlement intérieur. Ñu ni 150 député voté nañu, ñi waaw, ñi déedéet, ak ñi nga xamante ni xëy na dañu banque seen loxo.
Waaw.
Lim boobu nag tey jii moo indi coow ba 19 député saisir Conseil constitutionnel. Yéen Sénégal bi ñu bëgg, mu mel ni tey jii loolu fa xew, am ngeen ci position, neexu leen.
Waaw, loolu def nañ benn communiqué parce que loi bi dafa rax. Loi bi dafa rax. Loi bi dafa am ñaari pàcc yu si nekk yoo xam ne ànd nañ si, wax dëgg yàlla, parce que bu ñu ne dañu delloo président bi mandat wu 5 ans, loolu lu baax la. Bu ñu ne tamit dañu fexe def règle boo xam ne député du mun war ñi mu àndaloon dem feneen, duñ ko yombal, loolu tamit lu baax la. Waaye li ko rax te kenn ñun ànduñu ci lu leer mooy ñu jëlee nombre bi nga xam ne, lim bi nga xam ne da nga ko daan am pour mën def groupe parlementaire, muy 10 député, ñu yóbbu ko 15. Loolu dellu ginnaaw la, dellu ginnaaw suñu démocratie la, dellu ginnaaw Assemblée nationale la, parce que Assemblée nationale dañ ne foofu la ñu force politique yi daje. Ñëpp dañuy wax ne dëkk bi dañu war def dialogue politique. Dialogue politique foofooy palaasam. Bu fekkee ne dialogue nag mooy waxtaan, day am ñu ko waxtaanee. Bu fekkee ne da ngeen di ay jafe-jafe ba nga xam ne ñi nga war a waxtaanal da nga leen nasaxal, waxtaan du mën nekk. Dellu gannaaw boobu li muy indi dafay mel ni dafay indi assemblée boo xam ne dañ ko bëgg mu am benn couleur rek, di dox ci waawu exécutif bi, maanaam gouvernement bi ak président de la République.
Mais est-ce que tey maître, comme ni ko wolof di waxee, bëy liñ naan mënuñoo wax ni bëy wees na mbuus, parce que jour bi ñuy voté xëy na bu ñu taxawoon wax, xëy na ñu xam ne xëy na yéen lii xew àndu leen ci wala askan wi bëggu ko.
Ah déedéet.
Mais tey jii même bu ñu ko yóbboo Conseil constitutionnel, ci ñi ci seen xam-xam maa ci jàpp nañu ni chance yi ngir ñu neenal ko lu néew la. Kon est-ce que du coow li rek moo fi des?
Non, bay wéyul mbuus. Xam nga loi kii la, jumtuwaay la rek. Boo jëlee sa jumtuwaay am loo war ko jariñoo, gis ne jumtuwaay bi baaxul, mën nga ko changer. Ñun wax bi paasewul, parce que ñi ñu waxal yaakaar nañ tamit am na si ay démocrate ci biir. Dañ leen ne li ñu def baaxul si ñoom, baaxul sax si Assemblée nationale. Parce que Assemblée nationale dafa war a dooleel boppam ba nga xam ne day am équilibre diggante ak exécutif. Lii mu def dafay wàññi darajaam.
Te Sénégal woyam mooy démocratie, woyu Sénégal mooy démocratie. Bu ñu dellu ginnaaw, bu ñu dellu ginnaaw. Te tamit dafa am benn, am na ay wax yu ñu war a seetlu, parce que keroog loi bi du loi bi ñu voté rek, dafa am wax yi mu àndal. Boo déggee par exemple majorité bi ñu naan ñun ñoo am majorité, suñu majorité lañ leen ko teg, yéen amu leen loon wax, loolu ñàkk dégg démocratie la. Parce que démocratie bu baax du ku mën sa morom duma.
Mais loolu moo fa am et puis au bout du compte ñoom li ñu bëggoon am nañ ko.
Waaw, loolu nag mooy incompréhension bi nekk ci biir démocratie. Démocratie du mën sa morom duma. Démocratie mooy sàmm droit wu minorité yi, boobu mooy démocratie de qualité. Ñun li ñu gën a naqari tamit ci mbir mi mooy dañu yaakaaroon président Macky Sall bu ñëwee ak liggéey bi ñu def assises nationales yi, 23 juin, xeex bi ñu taxaw yépp, rupture am ba lu mel ni doot fi am. Waaye la daan xew ci Abdou Diouf, xew ci Abdoulaye Wade, moo xew ci Macky Sall. Maanaam majorité la am, dinaa la ko teg, te lépp ñu lal ko nag ci ay calcul politicien. Amul dara ci mbir mi luy njëriñu askan bi.
Mais tey jii concrètement, bu ngeen tëddee ba ngegee, comme on dit, teg seen loxo seen ngegejaay, est-ce que yaakaar ngeen ni lii ngeen sumb am na ay chance mu jur dara?
Ah, ñun de toute façon rafetlu nañu député yi dem yóbbu dossier bi conseil constitutionnel. Te puis mbir mi dafa am leneen sax lu ci gën a ñaaw tamit, bu ñu demee ba naan lim bi dañ ko njuuj njaaj, loolu tamit loolu rek waroon na tax ñu recommencer mbir yi. Loolu rek, parce que lu dee ni assemblée nationale ñu naan waaw lim bi ñu joxe dëppoo la ñi na fa nekkoon, loolu rafetul. Mais li ñu rafetlu tamit mooy député yi, te loolu mooy état de droit, nañu utiliser seen droit dem ci conseil constitutionnel.
Mais parce que booy xool 19 ñoom ñoo dem 19, donc par rapport ak 150 député, mel na ni xëy na ñoom ñoo ñu fa nekk, loolu ñu leen teg bu leen naqari woon, lu tax tey ji yokkuñu li mu ñuy kalaame ji?
Waaw, député yi bu ñu leen yóbbu assemblée nationale tamit du pour ñu def lu leen neex, dafa am lu tax ñu yóbbu leen fa. Parce que bu fekkee ne dañ def 23 juin, ñëpp a ngi koy fàttali, peuple bi jëlaat droit mi ñëw taxaw assemblée nationale ni lii lañ bëgg. Ñu jóge ci loolu ñu fal président Macky Sall ci esprit wu 23 juin, assise nationale, fal assemblée nationale. Bu ñu fàttali ko 23 juin, foo ñu toog nañu seet lii askan bi bëgg, bu ñu jàpp ñoom rek li ñu bëgg te lal ko ci ay calcul politique donc te benn njëriñu askan bi nekkul ci biir.
Maître Mame Adama Gueye, ñu lay gërëm di la sant. Kon yow ñuy topp dossier boobu di xool la incha Allah lu muy jur xeex boobu ngeen di xeex ci kon 10% yooyu ci Assemblée nationale.
Jërëjëf.
Ñu koy gërëm, mu bokk ci kon mouvement Sénégal bi ñu bëgg. Dañuy daal di jubali kon Diamniadio, foofee xëy nañu daal di fay lancer programme développement communautaire. Gouvernement yi ak ñi ñu fal ci gox-goxaan yi ña nga fa woon, njiitu réew bi sax moom it jaar na fa. Aminata Mbare Sow mi ngi ci ligne bi ngir indi ci ay leeral. Aminata, mu mel ni président ba mu dellusee dikk na ci programme bu ni mel, waaye it ci yan loxo la koy teg?
Exactement ni ko waxee soxna Ngoné, noonu la. Programme bi ñu ngi koy woowee programme d'urgence développement communautaire. Njiitu réew mi nag tey la doon ubbi, maanaam ndortalu programme boobule. Programme boobu la ñu ko jagleel ñi ñuy woowee zone enclavée, maanaam gox yi nga xam ni ci dëkku dëkkaan yi la ñu nekk, te foofee dañu am jafe-jafe yu metti ci wàllu jot courant, jot ndox, wala tamit ci yoon yi sax, yoon yu baax duñ ko am. Ñu jàpp ne programme boobule dañ ko jagleel gox yooyu le. Dañ ko tàmbali nag 2015 bi ñu nekk, jëmal ko 2016, te ci phase bu njëkk bi lu toll ci 116 milliards ci suñu xaalis lañ ci nar a dugal. Te loolee nag ki ñu ko dénk, maanaam ci war a exécuter programme boobu la waa PNUD la, maanaam programme national boo xam ni ONU waa PNUD ñoo ko nar a amal. Jàpp nañ ne programme boobu bëgg nañ ci taxawal ay forage, waaye tamit daañu électrifier dëkk yi, maanaam tamit tabaxal leen ay machines yoo xam ne daañu mën a transformer yenn mbay yu ñuy amal ci dëkk yooyu. Ndaxte njiitu réew mi jàpp nañ inégalité dafa am, maanaam ñi nekk ci dëkku taax yi ñoo am courant, ñoo am ndox, ñoo am machine, ñoo am yoon. Waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk dëkkaan yi, te ñu leen woowee ñi nekk ci àll bi, maanaam ci gox yu sore yi, dañu am jafe-jafe yoo lool ngir am ci matériel yooyu mbaa ci jumtukaay yooyu. Donc programme d'urgence boobu la ñooñu lañ ko jagleel. Xaalis bi ci def nag takku na, maanaam toll na ci 113 milliards, te waa PNUD ñoo ko nar a exécuté.
Ñu lay gërëm di la sant. Tivaouane moom it bokk na ci gox boo xamante ni bëgg nañu ko yeesal. Jëwriñ ju ñu dénk wàllu dëkkuwaay, Diène Farba Sarr, moom wàcc na fa def visite de chantier, xam le ni liggéey boobee ñu fa sumbu weeru ko octobre wax nañ ko fa jébal kilifa yi. Foofee la ñuy dem fekk ji Cheikh Anta Diop.
Jëwriñ ji nga xamante ni moom mooy yor lépp lu jëm nag ci wàllu renouveau urbain ci dëkkuwaay ak cadre de vie de, mi ngi waxtaan ak techniciens yi ak chef de chantier yi, ñu gën koo xamale nag lu jëm nag ci wàllu liggéeyu modernisation ville bu Tivaouane. Di ay jumtukaay yu ñu war a def ci Tivaouane, gouvernement bu Sénégal financé ko. Ñu doore ko nag ci zone de recasement bi, dem nag ci chantier yi nekk ci préfecture, esplanade des mosquées ak salle conférence bu mag bi nga xamante ni daanaka léegi mu noppi.
Ñëw naa gis muy ay projet de lotissement d'extension, ay projet de restructuration yëpp xool naa leen, muy Goumoun, muy Ababacar Sy ak esplanade yi, mosquée yi ma fi gis. Vraiment mu nekk loo xam ne lu am solo la.
Ministre Diène Farba Sarr wax ne nag njiitu réew mi wax na bépp ministre bi nga xamante ne daanaka war naa laale ci chantier de, ñoom ñëpp jox nañ leen ay digal ak topp ngir nag liggéey yi mën a noppi fii ak 15 ci weeru octobre bi.
Je pense que lépp dina pare. Li nga xam ne moo ñu concerné, dañ créer benn comité de travail boo xam dañuy suivre projet yooyu, lu ci rëq ñu jël ko, essayer ko utal solution. Mooy force faiblesse yi, menace opportunité yi, ñu créer nag des manœuvres stratégiques pour arriver aux objectifs.
Ginnaaw bi ñu nemee ko chantier yi, délégation bi dem na seeti porte-parole xalifa général des Tidianes, Serigne Abdou Aziz Sy Al Amin, rafetlu lool liggéey bi nga xamante ne Macky Sall def na ko. Nee na de jamono yi de Tiwaawan kenn mënatu koo xàmmee ndaxte dëkk bi taaru na. Mi ngi wax sax ne njiitu réew mi di Macky Sall mi ngi dox ay jéego ngir nag jàmm ci diiney lislaam.
Wax ci meneenu mbir mu soxal defarkat yi ventilo yi, gis nañu ni kon nag coupure courant yi ventilo yi day gën di yàqu ba tax na seen liggéey moom it ma ngay gën di dox, waaye liggéey boobu ci anam yu mitti yenn saay ci la ñu koy defee. Mu di reportage Faty Dieng, caméra Modou Diop.
Serigne Mbacke defarkatu ventilo la bu nekk fii ci ruqu police ci Grand Yoff. Jamonoy tàngaay bi, bawal bawal bi ne gis na ci liggéey bi ak tan.
4000, 3500, 3000 muñ koy réparé. Deux wala trois wala quatre, yemul fenn nag, ça dépend ci client yi ni ñu ñëwee rek. Ventilateur yi moom, courant bi ni muy demee ko ñëw, coupé bi moo koy yàq. Fi mu toll nii moom moo tane seddaay bi moom, wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax.
Defarum ventilo lu mën a dundal aji liggéey bi la. Ku ñëw fii ci atelier Mbay Babacar xam ne saa su ne nit ñaa ngi ñëw di defarlu ci seeni ventilo. Moom nag liggéey bi da cee yàgg ba tax na xam na ko. Li ko dooree ci defar, su paree càpp ko ci courant bi, xool ba xam baax na wala déet, du fàtte dara.
C'est que nit ñi dañuy ñu ngi ñëw mais amuñu xaalis, parce que nit ki day ñëw bëgg nga defaral ko ba pare fekk leen war ko, te des fois ventilateur ni muy yàqoo, comme femme bi ñëw léegi dafa dem marché ñëw fekk doomam yàq ventilateur am, léegi xaalisam jeex na marché, léegi yorewul dara. Waaw, léegi nag mu ñëw nag toog di jooy rek. Waaw, ñooñu il faut nga jàppale leen.
Client bi nag moom ñëw jël ci ventiloom, dafa mel ni xolam sedd na ci liggéey bi.
Guddi gi moom balaa ngay nelaw moom da ngay sonn trop. Xam nga fay bi métti na trop, mais il faut nga obligé jënd pour jël pour ventilo pour xale yi, affaire yooyu mag mun na ko supporter mais xale mënu ko.
Ñiy defar ventilo yi dinañ ci génn naam, loolu dëgg la, waaye nag liggéey bi metti na ba jéggi dayoo. Fii ci Grand Yoff ku ne yaa ngi wut say feem ngir naaj bu tàng bi nga xam noo koy moytoo.
Naaj bi moom tàng na trop moom, tàng bi foo ko takk nga ko ay parasol la gars yi takk nii toog, métti na. Boo xëyee da nga ñëw samp parasol, boo wàccee dindi teg, parce que fii xam nga ni mu demee la moo tax.
Dem yëri xibaaru bitim réew yi ak Chérif Dia.
Mali, kii di Mohamed Ali Aguadou Sène nekkoon njiitu opérationnel bu AQMI, moom la armée française daal di faat ci benn opération spéciale bu doon amal foofa. Information bi, état-major bu armée française ñoom ñoo ko xamle. Mbir yi mu ngi amee ci diwaanu Kidel, wante nag ñaar ci soldaaru français ñoom am nañ ci ay gaañu gaañu ci biir opération boobu. Ali Aguadou Sène moom bokk na rek ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo jàppoon otage français bi di Serge Lazarevitch. Ca Kenya, ay doomu aadama ñoo dem ci benn dëkk bu nekk ca bët gànnaaru réew ma, faat fa lu toll ci 14 doomu aadama. Attaque boobu nag ñi ngi njort neew Shebab yi nekk ca Somalie ñoom ñoo ko amal. Ñoom nag fan yi ñoom ñoo fa nekk di lëmbee dëkk bi. Diwaan boobu moom moo gën a ñàkk kaaraange ci foofa ca Kenya, ndax def na lu toll ci 700 kilomètre ci frontière digganteem ak Somalie. Jëye jooju nag mi ngi am lu yées 2 ay bés laata président Barack Obama di njiitu réewu États-Unis di amal tukki nemmeeku foofe ca Nairobi di pays réewu Kenya. Jamono.
Tàggat yaram, équipe nationale basket ci wàllu góor ñu yemal nañu seen séance d'entraînement mu soxal waajtaay gi ñuy wàcc kon Afro Basket Tunisie 2015. 8 joueur ci 20 yi ñu sélectionné, ñoom ñëw nañu teew. Pape Cheikh Diack.
Équipe nationale bu basket tàmbali na waajtaayam yu jëm ci Afrobasket 2015 bi. Gaynde yi nekk regroupement depuis dimanche amal nañ seen séance d'entraînement bu njëkk. 8 joueur ñoo wuyu entraîneur bi. Ci juróom-ñett yooyu, juróom yi ci dëkk bi la ñuy basket.
Joueur huit la am, ndaxte ñeneen ñi am nañ ay gàllankoor, professionnel la wala privé la. Bu dee professionnel la, ñenn ñi ay contrat la ñu war a signer avant ñuy ñëw. Bu dee privé la, ñenn ñi c'est histoire de certificat de mariage, des trucs comme ça quoi. Ñeneen ñi c'est question de maladie d'un parent et cetera. Donc loolu moo tax ñooñu ñëwaguñu, mais ñu ngi am espoir ne fii ak mercredi ba samedi bi vraiment nañu am au moins 15 joueurs. Fin de semaine prochaine nañu am lépp.
Ci 20 yi Cheikh Sarr woo, ñaar nag déclaré nañ forfait.
Ñaari forfait yi, benn bi mooy la Lamine Diané buy jouer Wakam, moom dafa dem États-Unis parce que dafa am benn opportunité pour jëm jouer foofu. Donc voilà, ñu ngi koy ñaanal quoi mu réussir quoi si lu muy wuti noonu. Kenn ki Amady la, nee na moom dafa war a toppatoo carrière am parce que carrière am dafa xaw a yàqu daal, ndaxte amul contrat, joué wul, yooyu yëpp wax na ko daal. Nee na dafa bëgg a xoolaat boppam ndax lay def ba carrière am delluwaat fu mu nekkoon.
Séance bi nag physique lañ gën a liggéey ak sànni ci panier bi.
Xool nañ condition physique bi des na lu bëri parce que ñu bëri arrêté nañ seen entraînement lu yàgg. Y a que quelques joueurs qui jouent au Sénégal ñoo am condition physique bu baax quoi, ak seen niveau qualité technique. Ñuy xool quoi, xam nañ leen ñu bëri, am na ñoo xam ne peut-être miinu leen noonu quoi, mais je pense que loolu moo doon objet bi tey daal.
Gannaaw Dakar, équipe bi nag dina dem ca France. Naka noonu dañuy dellu ci Dakar ngir amal benn tournoi ak Mali, Gabon ak Cap-Vert. Ginnaaw tournoi boobu, Malay Ndoye ak naataangoom yi dinañ dem ca Espagne. Foofu nag la ñuy jógee dem ca Tunisie, nga xam ne dinañ fa amal 19 jàpp 30 fan Afrobasket 2015 bi. Sénégal nag mu ngi nekk ci poule B bi ak Angola, Maroc ak Mozambique.
Gannaaw basket, boxe ak boxeur américain bi di Floyd Mayweather, moom daal nañuy nanguwaat titre mondialam. La ko waral, 2 weer gannaaw ndam loolee mu amoon, am na koppar yoo xamante ni waroon na ko jox organisation mondiale ci wàllu ko boxe, defu ko. Ñoom it jëlaat nañu titre bi. Mamadou Ndiaye.
Floyd Mayweather di champion du monde du boxe fële ca États-Unis, nangu nañu titre bi mu gagné woon ci fan yi ñu génn. Kii di champion du monde boxe bi di Floyd Mayweather, gannaaw ndam ba mu amoon ci philippin bi di Manny Pacquiao, nangu nañu ceinture d'oram. Li waral boobu sanction, maanaam xaalis bi mu waroon versé ñii di waa WBO, da koo joxegul ba léegi. Ki yor kàddu organisation boobu xam la ni Floyd Mayweather war na joxe lu toll ci 200 000 dollars. Koppar boobu nag la joxegul, looloo tax kii di Floyd Mayweather ñu daal di koy sanctionné. Champion boxe bi xamle ci compte Twitter am ni fas yéene ciwul dellu ginnaaw, dina ci topp ba fa mu yem.
Daal di yegsi ci dossier bi, xooli kon njaayum fëgg jaay mi. Loole nag gis nañu ni koom gu bare nga ci ca marché Colobane, doxantu nañu fa nem sax ñu ci yëngu, gis nañu yenn saa yi ñu liggéey ci anam yu métti di Saprera Adama Gaye.
Njaayum balu fëgg jaay bokk ci commerce yi gën a dox ci secteur informel bi. Importateur grossiste bi nekk marché Colobane, ngir mu mën a am conteneur 41 articles, faw rek mu génnee ay millions yu bare.
Conteneur bi presque bu ñu calculé danañ jox ay 32 000 euros, ah 32 000 euros, à peine ay 20 21 millions, 22 millions. Waaw, après nga doog a fay douane, tout ça, ba balaa muy arrivé ça te coûte 6 millions douane bi. Conteneur bi day 41 article, day am maillot, am maillot de bain, am t-shirt, am chemise, am pantalon, am pantalon xale, pantalon góor, am tapis, am tenue de travail, am sac, am ceinture, xam nga, am jeu fowukaay. Waaw, noonu lay demee ko article day ba mu nekk 41.
Bokk na ci marchandise yu bàyyeekoo ci bal yooyu ay robe ak i jàllaba, muy ay xeetu yére yu dox bu baax, rawatina ci weeru koor gi.
Ma ngay jógee Dubaay, bu jógee Dubaay, bu conteneur bi ñëwee, bu taxawee duñ ñuy woo, bu ñu ñëwee duñ jënd ay bal. Bal mën na nekk fukki, mën na nekk 10,000, 75 000 wala 150, ah si bal bi daal la ak poids bi. Waaw, wante mën nga ko jëndee tam dagg mu nekk ay sagaru kese. Bu nekkee ay sagaru kese da ngay perte, ah mais doo ko delloo. Bu rafetee muy sa wërsëg. Mën nga jaay 5,000, mën nga jaay 50 000, mën nga jaay 100 000.
Góor gi Matar Ndiaye moom taamu di jaay ay foyukaayu gone, donte sax jamono yuy njaay mi doxul bu baax, yenn saay moom marché dina neex.
Marchandise bi ci naaru turki yi ñoo ko indi. Taamu gi moom bagage yi bari na, kenn ku ne la nga bëgg.
Yàlla dogal ma bëgg fowukaay yi rek. Waaw, bal lay nekk sa par saako la nekk, saako 24 000 la koy jaayee. Pare man mu la wax ne nangam laa ci mën a wax dëgg yàlla. Des fois léeg-léeg nga jaay 20 000, léeg-léeg nga jaay 30 000.
Concurrence ak taxe douanière doon ñaari jafe-jafe yu secteuru informel bi. Ay junney sénégalais di ko jëfandikoo, muy ci wàllu liggéey wala ci wàllu solu. Waaye ci gis-gisu commerçant yi, donte sax njaay mi mu ngi dox, bénéfice yi moom taxut a duun.
Yegsi ci pàcc bu mujj bi ci journal bi, yéenekaay ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Borom lui et moi léegi c'est lui seul. Idrissa Seck am na soxla. Yëral xët mu njëkk Observateur. Kër ga mu lay woon ca Sacré Cœur def fa siège parti Rewmi. Yéenekaay bi nañu borom kër googee Idrissa Seck da ko ameel 6 weeru luyaas. Alaaji Cissé di borom kër ga dem plainte Idrissa Seck. Yoon daan ko moom Idrissa Seck. La yoon sant ndaamal Kajoor moo di na fay 16 millions yoo xam ne 12 860 400 yoo xam ne location la. Ba mu génne moom Idrissa Seck, waa ji nee na dafa bàyyi ak facture ndox ak facture courant yoo xam ne fayu ko. Facture ndox bi toll na ci 123 223, facture courant bi ma nga toll ci 104 340 francs. El Hadji Cissé di borom kër gi ne bu weesoo 6 weer yi nga xam ne gars yi fayuñu ko ak facture ndox ak facture courant bi, waa réew mi ba ñuy génn ci këram dañoo yàq kër ga ba mu yàqu yaxeet. 114 200 francs waa ji ne defaat na ko ci kër gi ngir defal li ko gars yi yàqal. Observateur nañu loolee lépp le deuxième chambre civile bu tribunal régional bu Ndakaaru nee na ko Idrissa Seck fay. Bu ca noppee jël 2 millions yoo xam ne da koy dàmpe borom kër gi. Borom réew mi di Idrissa Seck, président conseil départemental bu Thiès, Observateur nañu demul woon ci àtte ba. Dogal ba yéenekaay bi nañu keroog alxames la rot. Li tàbbi ma nga tàbbi ca loxoy conseil constitutionnel. Sud Quotidien nañu moo di loi bi jëm ci joyandi règlement intérieur bu assemblée nationale. Député yi nga xam ne ànduñu ci ne wot gi demee ndax nee nañu yëf yi jaarul ci yoon, ñoom député yooyee ñoo yóbbu yëf yi ca conseil constitutionnel. Dañu faa dem ngir kalaame ko ngir conseil constitutionnel wax ci yëf yi. Réew mi Quotidien nañu 10 député la ak juróom-ñeent ñoo bind conseil constitutionnel ab bataaxal ndax nee nañu dafa war a lijjanti lu aju ci règlement intérieur ak nañu ko tëralee yëf yi ak nañu ko doxalee neexu leen. Populaire nañu yëf yi léegi ma nga ca loxoy juróomi sage ca conseil constitutionnel. Ñoom Thierno Bocoum, Alaaji Diouf, député Cheikh Oumar Sy ak Modou Diagne Fada ñoo ko fa yóbbu. Libération nañu ak Abdoulaye Baldé moom it bokk na ci ñi signé yëf yi. Walfadjri nañu caaxaan afaga opposition baa nga ca defante ba. Règlement intérieur bu assemblée nationale ak ni ñu ko doxalee ku jëg politique gi dem na kalaame ji ko ca conseil constitutionnel. 10 député ak juróom-ñeent ñoo fa yóbbu ab recours. Direct Info nañu njàmbatal ku jëg politique gi ma nga léegi ca loxoy Pape Oumar Sakho. Alioune Ndoye, maire bu Dakar Plateau, ma nga jëm police. Observateur nañu waa sûreté urbaine ñoo ko convoqué suba 3h30. Laas nañu yëfi nar naa jaax ndax ci diwaanu Ndakaaru commune yi fi nekk seeni maire nee nañu Alioune Ndoye buy wujji waa sûreté urbaine ca convocation boobee du leen fi bàyyi. Dinañu dem toogaanu waa sûreté urbaine wan leen ne lii raam ci ñag bi la jëm te duñu ko seetaan. Le Quotidien nañu taxaw Ndakaaru ànd nañu ak Alioune Ndoye. Cheikh Gueye ak i gaayam nañu ci biir journal bi convoqué nañ fi Barthélémy Dias demul, tey ñu convoqué Alioune Ndoye, bu ñu leen bàyyee danañu fi convoqué keneen. Leneen lu yéene kaay yi xëye moo di Aïda Mbodj ma demoon kaso. Rewmi Quotidien nañu Rëbës la demoon, Karim Wade la seeti woon, gise nañu ñoom ñaar, waxtaan nañu lu yàgg. Grand Place nañu actu seen ñoo joxe xibaar bi, nee nañu gannaaw Modou Diagne Fada, Aïda Mbodj dem na seeti Karim Wade, ñu toog ci Rëbës doon waxtaan. Seen waxtaan wa nag journal bi nañu lu ci ëpp mi ngi jëmoon ci mbirum Parti démocratique Sénégal. Ca waxtaan wa yéenekaay bi nañu Karim Wade xamal na fa Aïda Mbodj ne ko santuma kenn mu jug naan mi ngi lay song, li ñu la fi wax ak li ñu la fi def man Karim Wade taqeew ma ci, laalew ma ci, sama mag nga te xam naa njariñ li nga amal Parti démocratique Sénégal. Journal bi ñu léegi nag ak déggoo am na, Modou Diagne Fada ak Fadamaan yi ko toppoon ba muy fippu wéer nañu seeni ngànnaay, ñoo ngi ko wéeree ci Rëbës. Aïssatou Sabara ma ne woon député CEDEAO, Direct Info nee nañu Moustapha Niasse dàqulu na ko te nag dara taxul mu xañ ko poste député CEDEAO lu dul ndaw si gaayinu Malick Gakou la. Booy Géejawaay, maire Géejawaay ci populaire mook mag ja Alioune Sall ak Macky Sall. Populaire nañu am nañu lu ñu xamul fu ñu koy lijjantee ne dafa am xewu yam tey jii ca centre conférence Abdou Diouf ba ca jam ñaajo, mu di programme d'urgence de développement communautaire. Macky Sall war koo tijji te rakk ja Alioune Sall mënu faa ñàkk a teew ne mooy président association des maires du Sénégal. Service protocolaire bi populaire nañu li leen jaaxal moo di nu ñuy def ba mën a boole mag ak rakk ci benn taabal, ndax bu ñu ko defee àdduna ngànk leen ñu yàbbi leen ñun ca des ci populaire. Accident nga fa boo xam ne ku ko dégg da ngay njëkk re ba noppi soog ne ndeysaan. Oto Babacar Gueye bu Parti démocratique Sénégal mu mbëkkanteeg oto Sitor Ndour ci VDN bi.
Ngërëm ko Mamadou Mouhamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi nga xamante ne benn waxtu ba léegi yéen a ngi àndoon ak Télévision Futurs Médias. Programme bi dinañ leen ko faram-fàccee léegi ci biir permanence ak Kebs Thiam. Rédaction bi moom 19h 20h lay dellu si. Kebs, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Ngoné.
Naka koor gi? Mi ngi dem ndànk-ndànk.
Nee naa la koor gi jàpp la fan yëpp, maa ngi la koy wax wala fin bi ngay gën a kii.
Kebs, du ma wax dara, bàyyi
Non, parce que létt yi nice na, robe bi rafet na. Ba pare xam nga boo wooree day am signe ñu koy wane. Mais fi mu nekk nii moom.
Xam naa yow yaa ngi ak signe yi.
Non, ah man damaa woor.
Kebs Thiam, gërëm ko bu baax biir permanence. Kon léegi léegi dinañ leen fa leeralal programme Télévision Futurs Médias. Ñu leen di ñaanal ngeen yendu jàmm.